Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokk yi, ñu dikkat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fi la tàmbalee. Ku ñuy wax Abu Hurayra, yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne ki nga xam ne moo war a ëf ci bufta bi dañul benn yoon ci di wàcc diirub bañ ko joxee mission boobu, maanaam muy war a ëf buftu bi. Nee na wàcc na waajaay goo xamante ni mu ngi xool ci xarash ànd ak tiit ci ñu dox ko ndigalu ëf bufta bi, mu toog lu toll ne tarfatu ay ni te jëfew ko. Nee na ñaari bëtam yi mu ngi mel ni étoile polaire, mooy biddiw bi gën a yàññ ci rek fixé ngir xaar ndigal jot mu ëf bufta bi. Loolu Alxakim moo ko solo moom xadis boobu. D'après Abu Hurayra, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: celui qui va souffler dans la trompe n'a pas baissé son attention depuis que cette tâche lui a été confiée. Il est prêt et regarde vers le trône par crainte qu'on lui donne l'ordre alors qu'il cligne de l'œil, comme si ses deux yeux étaient des étoiles filantes. Rapporté par Al-Hakim. Di xadis boo xam ne bu ama am solo la. Malaayka mi nga xam ne nag moom la Yàlla jox mission boobu, moom la ñuy wax Israfil. Israfil mooy malaayka bi nga xam te ne mooy ëf àdduna si daal di tukki. Loolu boo xoolee xasida gi ñuy wax Sindiidi, Sëñ Tuubaa bind ko, nga xam te ne ay ñaan la, wax na fa ne wa saaxibi nafxi Israfil, maanaam ki nga xam te ne moo méngoo war a ëf bu bufta bi, kooku mooy Israfil. Boo demee tam ci Tazawudu Sixaar, di téere boo xam ne dafay jàngale ñetti xaaji diine yi, ñu mën cee tàmbalee ngir jàng wàllu diine, muy iman, islaam ak ixsaan. Wax na fa de ci buntu bi jëm ci wàllu yowmal xiyaam, daal wax na fa ne idil xiyaamu xiyaamataani, ne yowmal xiyaam ñaari yowmal xiyaam la. Daal ne suxra mamaatu kulli ma insaanin, yowmal xiyaam gu ndaw gi mooy deew bépp mbindeef, képp ku faatu rek sa yowmal xiyaam gu ndaw taxaw na. Daan na kubra, maanaam gu mag gi, mooy al nafxu, mooy al nafxu fi suuri, maanaam mooy ëf gi ci bufta bi. Kon liy tukkal àdduna yooyu yëpp de wane ne rek ne mooy ëf gi malaayka mi ñu féetale wàllu wow muy Israfil war a ëf bufta bi. Kon loolu lu ama am solo la. Waaye tam ñu jàngee ci tam malaayka fonk gim fonk ndigal ak bàyyi gim koy bàyyi xel, ndax nee na waxtu wu ne mu ngi xool xarash rek di xaar ndigal, xeful lu toll ni tarfatu ayni ngir bañ rek ñu ne ko ndigal li jot na ëffal, xefa xippi moo ko fiy def te ëfful bufta bi te jëfewul ndigal li. Mooy li ñu Alxuraan wax ne laa yaxsuna Allaha ma amarahum wa yafxaluuna ma yumaru, du mooy Yàlla mukk te lu ñu leen digal ñu def ko te na leen ko digalee. Kon muy xadis boo xam ne bu ama am solo la. Ëf googu nag bu amee lu bari ca lay tàmbalee, ndax daanaka yu bari yu ñu gis ci Alxuraan, iza samaa'un shaqqat, mooy asamaan si daal di xotteeku, wa idal kawaakibu ntasarat, biddéew yi daal di jaxasoo.
Planète yépp benn bu dee jaar fii. Wa idal jibaalu suyirat, montagne commencé màbb. Wa idal maanaam di fàq joon ci mi. Wa idal bihaaru sujjirat, géej gi sax di takk. Yooyu ay mbir la yu bari yoo xam te ni ak yeneen ak yeneen. Iza maanaam iza zulzilatil ardu zilzalaha, rëngi-rëngi gi suuf si di rëngi-rëngi. Yooyu yëpp rek mbir la yoo xam te ne day topp ci loolu ngir wane rek ne àdduna si moom tukki lay def ak ya cay topp yëpp ba saa. Kon muy mbir yoo xam te ne yu mat a bàyyi xel la tam ci jullit bi di waajal xeeti dund yooyu war a ñëwaat suñu ginnaaw, te lépp rek liy sababam muy ni ñuy jaaree fii, ni ñuy jaaree ci àdduna ci lu baax ba lu Yàlla gërëmul. Yéen Yàlla defal tawfeex nag waxtu wu ne ñu nekk ci li Yàlla gërëm te di ci dox suñu kéem kattan. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis, incha Allah boo demee Telegram ba YouTube ba bind xadis en wolof et français, incha Allahu taala da nga fekk yéen fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.